Xibaar yi faat yi dañ koy tàmbale ak communauté sénégalaise bi nekk fële ca Espagne. Tiis nag moo leen dal, ab faatuk Dame Silla. Dame Silla moom nag dafa lap ci 15 août bi. Moom Dame Silla nag ca village bu Til nekk ca Daara Jolof, foofu la dëkk. Dinañu ko defal autopsie nag tey ji ci lundi ji foofu noonu ca Espagne. Fii ci Sénégal nag dañuy dem fële ca wetu Bambey, ab village bu ñuy wax Ndiop. Foofu nag benn soxna bu ñuy wax ni daal xelam neexul, moom moo faat doomam bu góor bu am 7 at. Da ko dóor ba gune gi mujj ñàkk bakkanam. Fi mu nekk nii nag yoon teg na ko loxo. Gune gi nag yóbbu nañ ko ca morgue bu centre de santé bu Bambey. Dañuy wax ci wàllub yoon ak waa SYTJUST. Ñoom nag tàmbaliwaat nañu beneen plan d'action ak grève 72 heures boo xamee ne dinañu ko amal bés ni ki tey, muy grève boo xamee ni nag ay weer a ngi ni mi ngi gàllankoor secteur justice boobule. Nguuru Sénégal nag fas yéenewul déclassé ab centimètre ci forêt classée bu Mbao. Ki amal xibaar boobu di ministre bi yor wàllu environnement ak développement durable, Abdou Karim Sall nag dafa demoon visite ci cadre campagne nationale de reboisement. Ñu teewlu ko ci micro Salif Sow ak Asmalik Diop.
Il n'y aura pas un millimètre carré bu ñuy déclassé pour ay privé wala pour ay particulier wala pour ay promoteur. L'État n'est pas dans cette disposition de déclasser la forêt classée. La forêt de l'État bi nekkul ci tànku déclasser un millimètre carré. Li fi nekk dañ koy ñoŋal, dañ koy protéger. Loolu moo tax ñu yeewu tey fas yéene delloo ci garab. Xam ngeen ni fan yi ñu génn, département de Pikine, à travers le maire, demandé na pour que, compte tenu aujourd'hui de la démographie, ñu wutal Pikine, département de Pikine, ay sëkk foo xam ne pour jullit ñi la ak pour communauté chrétienne bi la. Loolu nag c'est une demande sociale boo xam ne nguur gi war na ci tontu. Looloo tax ñu fas yéene avec les techniciens ñu étudier la possibilité d'intégrer li nga xam ne moom mooy sëkk yooyu ci biir forêt bi sans perturber les règles yi nga xam ne moom mooy les règles de la protection de l'environnement et les règles de la protection de la forêt. Le protocole sera rendu public et tout le monde constatera que ce protocole-là respecte, mu ngi respecter li nga xam ne mooy lépp lu ñu war a sàmmonteeg protection de la forêt, mais également lépp lu ñuy war a sàmmonteeg environnement.
Ñu wax ci réaction préfet bu Kaolack ginnaaw lakk ba am ca marché central. Lu toll ci 80 cantine nag di doon jaay fëgg jaay tàkk jëppët. Préfet ba daal di naqarlu installation anarchique ba fa am. Ahmed Tidiane Thiaw, ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Tollu 80 cantine ak ñett, safara si yóbbu na leen. Waaye liy faral di xew mooy mën ngaa gis lu tolloog 10 cantine, fenn fu ci ne làmp di fa tàkk, waaye fekk na kenn dong moo ci wàccoo yoon ak Senelec. Ñi ci des ñëpp dañuy am courant ci kaw yàkkale, su ma ko waxee noonu, su ma ko mënee waxee noonu. Bu ko defee nag loola day doon liggéeyu ñab-ñabal, day doon liggéeyu baay jagal. Loolu nag bare na bu jëye amee moom moo koy indi. Kon lu mu métti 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 métti, su fekkee ne rek bëgg nañ di tàqalikoo ak yu mel nii, ni ñuy xëccee courant ci biir marché yi, nan ko seetaat. Bu ñaareel bi nag mooy jamono dafay dox, nga war a ànd ak moom. Même bu jëye amul, soo duggee ci marché léeg-léeg la nga xam ne moom la ñuy defaree cantine, ah, fekk jàmm di am de, jàmm ngi am. Waaye lu mel ni lakk bu fa amee, yaakaar naa ne njort du mën a rafet ne.
La ñuy ñàkk moom du mën a bari faw mu.
Màggal Tuuba bi nag fas yéene nañu ko amal ci respect geste barrière ci contexte pandémie bi ñu nekk. Loolu nag bokk ci xibaar yi génn ci CDD, comité de développement départemental bi ñu fa amaloon. Ci loolu lañ ci teewlu déclaration Ousmane Mbacké.
Ñu ko baaxoo def rek, waajal màggal gi ci anam yi ñu ko daan waajalee. Li ci yokk rek mooy tolluwaayu jamono, muy ay xat-xat yoo xam ne ay weer ngi nii àdduna di ko dund, Sénégal it am fu mu ci toll, muy jafe-jafe yoo xam ni it Yàlla def na mosuñu koo dund ci màggal. Kon mu mel ne loolu lu bees la. Mu mel ni ne waxtaan wi lu ci ëpp ci loolu lañ ko, ci foofu lañ ko, ci loolu lañ ko doon def, ci feebar bi ak nu ñu koy waajalee ba matuwaay yi nga xam ne nguur gi, maanaam gouvernement Sénégal jël na ko ci, jaarale ko ci ministère de la Santé ak ay structure am, ñu man koo mën a wàccoo ak moom ci niñ ko waxee. Loolu mooy ndigalul sëriñ bi. Waa fas yéene it jàllale ko ci askan wépp, ba képp kuy ñëw it bu ñëwee fekk ko fi, waaye buy ñëw àndaale ko, xam ne loolu lu sëriñ bi digle. Ñi nga xam ne nag dañu dégg màggal gi war a wuy si ci woote sëriñ bi, wala ñu yëg màggal gi, yëg ne ci lañu ñu war a ñëw fekk si ko, suñuy ñëw ñu xam ne ci contexte boobu la ñu war a ñëwee.
Tey di 17 di tombeek at ginnaaw bi Jacques Diouf génnee àdduna, moom mi fi nekkoon directeur général bu FAO, ñu ràññee woon ko lool ci xeex ngir fexe ba souveraineté alimentaire am ci àdduna bi, rawatina ci Afrique. Ñu teewlu ci Mame Biram Diouf.
Di jibal li nga xam ne nag mooy taxawaayu réew ngir dundal ci ni mu doyee ab askanam. Loole nag rawatina sax ci ña nga xam ne ni seen loxo jotul seen gannaaw, waaye it baykat yi ca nañuy amalee lii di mbay doon loo xam ni kat dina baax. Ak jamonoy Covid 19 bi, ay xibaar di jip ci réew yi taxawaay ga ñu war a am ngir mënal seen bopp mu mat sëkk sax ngir lépp loo xam ni dañu koy soxla ñu war kaa mën a jox seen askan jéggaani ca bitim réew. Loolee sax bu fekkee dakkul wàññeeku bu baax a baax, mbirum dund am ci solo lool. Bu doon tey mu ngi dund moom Jacques Diouf, kon bëri na ay kilifa moo xam ay njiitu réew yu koy laaj xalaatam, waaye nag gannaaw ba mu wuyjee suñu boroom, ay mbindam di des jëm ci fànn wi. Moom mi jotoon xaatim sax ab téere jëm kon ci gerte gi na nga xam ni kat ña koy bay as néew gañ cay am ca xaalis, waaye it xalaatoon ne xiifkat loolee doon na ab problème politique waaye économique. Bëggoon na ñu amal ab révolution verte. Coronavirus kon ñëw wane rek la nga xam ni kot des na lool réew yi mënal ko seen bopp, tax kon ba nit ñi laaj ñu gën leen di taxawu ci fànn gu nekk. Ñuy xaar ci seeni gouvernement ñu aar leen ci mbirum dundu, waaye ci mbirum wërgu yaram ba duñ ko wute ji fenn. Mu doon ay xalaat yu ñuy nas jamono ji ba ca Europe, ndax kat àdduna bi jamono ji xëccoo bi tar na lool ci bépp fànn gu ñu mën a lim.
Dañuy dem ci xibaar bitim réew ak Modou Fall, tàmbale ko ca Somalie ak attaque djihadiste fële ca Mogadiscio boo xam ne faat na 10 nit, lu ëpp 10 nit ci doomu aadama.
Waaw, mu nekk kon 11 ni nga ko waxee noonu la, 10 civil ak benn policier ci ab attaque kon bi ñu amal ni ki dibéer gi ci hôtel bi nga xamante ni nag ay nit dañ koy fréquenté foofee. Gouvernement yi responsable yi ci bëri foofu la ñuy fréquenté, fa la ñuy amal boobile attaque. Daanaka kon 10 nit civil ak benn policier daal ci faatu. Dañ ci ànd ak Fat Bintou Konté.
Ca Somalie, ay Chebab nag ñu revendiqué benn attaque boo xam ne amaloon nañ ko ci benn hôtel fii nga xam ne moom mooy Mogadiscio. Jihadiste somalien yooyee nag ñu leen wooyee ay Chebab, dimanche gii la ñu ameloon attaque bi nga xam ne ci benn hôtel bu rëy la fee ca Mogadiscio, nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi dañ fay faral di fréquenter, ba sax rey nañu li nga xam ne moom moo toll ci 10 civil ak benn policier. Attaque bi nag mu nga dooree woon ci explosion benn voiture boo xam ne dañ ci defoon ab bombe mu éclaté ci buntu hôtel boobee nag ñu koy wax hôtel Élite, nga xam ne moom moo nekk ci plage bi ñu tuddee plage Lido. Ñi nga xam ne ñoo koy faral di fréquenter sax di ay somalien, wante aussi ay ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci nguur gi lee. Ay témoins sax ñi ngi xamal ni attaque hôtel boobee nag ci plage Lido bi ci capitale Mogadiscio, explosion bu mag moo fa am ba tax ni ñu ci bëri di daw fu nekk. Shabab yi nag ñu ngi ko revendiqué attaque boobee ci benn site bi nga xam ne moom moo regroupé groupe de surveillance site islamique yépp. Jàpp ne ñoom fi mu toll nii ñoom ñi ngi yor contrôle hôtel bi lee. Ñi ci faatu nag bokk na ci ay fonctionnaires yu mag bokk ci ministère de l'information. Ñu fàttali ko ñi nga xam ne ñoom ñooy Chebab somalien yooyu dañ leen a dàkkoon ci capitale bi ci atum 2011. Fi mu toll nii nag ñoom ñi ngi ci zone yi nga xam ne ci àll bi lañu di fa mëne ay li nga xam ne moom moo di ay xeex ak ay attentat suicide, te liñ ciy gën a ciblé nag bokk na ci gouvernement bi, civil yi ak ñi nga xam ne ñoom.
Fatou Bintou Konté. Kon Paris moom sàkku na ci ñi nga xam te ni ay ressortissants lam ñu nekk ca Burkina Faso ñu moytu yenn bërëb yi nga xam te ni bërëb à risque la, ñu dutee leen zone rouge. Mu nekk bërëb yi nga xam te ni nag dañoo frontière ak yeneen dëkk yi, muy frontière u Burkina Faso, ndaxte foofee kon li nga xam te ni moo di wàllu jihadiste dañ ko fa nemmeeku lool. Dañ ciy ànd ak Mohamed Samb.
15 ci weeru ut bi, bët saalum bu Burkina Faso yóbbu nañ ko ci li ñu duppee zone rouge. Ki ko amal moo di le Quai d'Orsay. Loolee nag li muy wund moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum bitim réew bu nekk fële ci réewu France mun na tere képp koo xamante ni dafay tukki mu dem ci yooyu le gox. Ay dëkk yu mel ni Pau, Léo, Wessa ak parc animalier bu Nazinga fële ca frontière bu Ghana, ñoom itam ci lañu bokk. Yeneenu gox yoo xamante ni ca lañu bokk moo di bu mel ni Duna, Banfora ak Niangoloko fële ca frontière bu Côte d'Ivoire, ak dëkk bi di Ouahigouya bi nga xamante ni moo nekkoon ci zone rouge bi, moom itamit ci la bokk, ak Kaya bi nga xamante ni moo nekk ci centre nord bi. Wàllum kaaraange gi nag ci dëkk yi nekk fële ci Burkina Faso daanaka nag nekkatul loo xamante ni si lu jaar yoon la, lépp naax saay ci weer yi ñu weesu. Fii ñuy wax ak yéen nag, ñaari dëkk yu gën a mag yi nekk foofa ca réew ma di Bobo Dioulasso ak Ouagadougou di capitale ba, ñoom rek ñoo nekk ci zone orange.
Mohamed Samb. Kon tension am ca Méditerranée foofee diggante Ankara ak Athènes. Lañ fay nemmeeku rek moo di kon wàllu gisement gaz yi ñu fay seet, te Ankara ni moom nag dana yokk rek kon bërëb ya mu koy seetee. Union européenne nag sàkku ci moom mu dogal loole, waaye ki nga xam te ni moo di njiitu Turquie fàlluwul loole, nee na dana wéyal li nga xam te ni moo di seet ga muy seet gaz ca bërëb boobu la yi. Dañuy dem ca Gabon. Gabon kon nga xam te ni 6 atam lay anniversaire, muy 60 ans d'indépendance. Loole nag Ali Bongo daal dinay wane li nga xam te ni moo di ay ambition président bi, ne nag rek li mu bëgg moo di fexe ba leeral Gabon, yokk yi nga xam te ni moo di tali yi te defaraat ko. Ñu jeexalee fi nga xam te ni moom mooy armée israélienne bi. Ñoom nag daal dinañuy tëj li nga xam te ni rek mooy seen bërëb bi nga xam te ni mooy zone maritime ci bande de Gaza, ngir rek daal di empêcher pêcheurs yi ñu génn foofu lay, gannaaw ay roquettes yu ñu fa sànni ak ay ballon incendiaire ci kon la jëm foofee ca Israël. Zone maritime bi nag bañ ko tëjee, ñu ne kon Israël dafa tontu rek daal di yónnee ay roquettes tax mu tëj loolee. Kon Cheikh Tidiane Dia, fii la ñu yemale xibaar yi biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall, sans commentaire. Fati, lii lañ fi lay sànni loon ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, jërëjëf également Mamadou Fall ci xabaar yi, ñaareelu pàcc bi ci wolof. Modou, ñu dig la daje ëllëg incha Allah à partir de 6h30.
Ëllëg incha Allah bu
Mu ngi noonu, très bonne journée à toi Modou Fall. Ñu àndoon ak moom depuis 6h30 du matin, doon joxe lu jëm ci wàllum xibaar yi. Ñaareelu pàcc bi itam ne bu tëng ne bu njëkk bi la tàng na, am na purit. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ci kanam tuuti ñu dalal sunu invité. Laata loolu ñu dem ci point corona, ànd ci ak Salif Sow.